Wa anhu, ba tey jëlee nañ ci moom di Abi Hurayrata, ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala, nee na: man saama ramadaana, ku woor weeru koor te nga woor ko imaanan ngir rek gëm Yàlla, waxtisaaban ak sàkku am yiwu Yàlla rek, xam ne Yàlla am lu baax, nga woor ko ngir wut lu baax ci Yàlla, nee na ko def loolu de, gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, danañ ko baal lam mos a jiitu lépp ci bàkkaaram, ndekk koor bu yegg. Rawaahu, solo na ko alxamsa ci juróomi, wa Ahmadu wa zaada. Ahmad moom nettali na ko, waaye ba mu nettalee lam doon lay gën a ëpp yaakaar sax, ndax dee na nee na wa ma taaxara ak la mujj def itam. Ñu baal la la jiitu woon lépp, li des mën na am sax duñ la ko baal, waaye Ahmad dafa ne wa ma taaxara ak li nga mujj def, li nga war a mujj def ci lu bon te defaguloo ko sax, bés bu ko boo ko defee dañ la koy baalaale. Bu ëpp yaakaar. An Sahl radiyallahu anhu, an Sahli radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallama. Waa ji jàppandal la tudd Sahl. Tur yu baax yu rafet yi day faral di feeñ ci dundam ki ko tuddee lool. Te Sahl am na xisa bu ngeen ci déggoon, ba waaye ji ñëw jublu ci yonent, mu laaj ñu ne Sahl la, mu ne kon di jàmm lay dox, ba mu ñëwee jàmm la dox, ndax tur wa dafa làmboo ne nitu jàmm la, nitu jàppandal la. Kon tur yu baax yi day feeñ ci borom tur yi. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuddee seeni doom tur yu rafet. Ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, Sahl moo jëlee ci yonent, xaala mu ne inna fil jannati baaban, àjjana am na buntu boo xam ne yuqaalu lahu rayyaanu, buntu booba ca biir àjjana Rayyaan la tudd. Rayyaan, te xam nga rayyu boo ko waxee ci arab mooy tekki loo mën a amee ndox moo naan, irrigation ci arab rayu la ko arab di wax, irrigation ray. Kon rayyaanu bunt la boo xam ne bunt bu ñuy mën a naanee la, naan ci lépp luy mbaaxu Yàlla la. Kon rayyaanu bunt la ci bunti àjjana, yadxulu minhu as-saa'imuuna, ñii woor ñooy duggee ci booba buntu yawmal qiyaamati, bis pénc, ñoom rek ñoo ci mën a jaaree dugg ci àjjana ja. Laa yadxulu maahum ahadun gayruhum, kenn du duggee ci booba buntu nag ba yegg ci àjjana ja lu dul ña doon woor rek, ñoom rek a fay jaaree dugg. Rawaahu, solo na ko acheykhaani wan nasaa'i. An Hudayfata radiyallahu anhu qaala, nee na, qaala wax na Omaru ne man yaxfazu xadiisa nabi sallallahu alayhi wa sallam fil fitnati. Hudayfa mooy laaj, Hudayfa moo nettali ne Omar ibni Xataab moo wax ne kan ci yéen moo wëttu, moo mokkal xadiis ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne day wax ci fitna, ay jafe-jafe. Qaala Hudayfatu, Hudayfa wax ne ana sami'tuhu yaqulu, man dégg naa ko mu wax ne fitnatu rajuli, fitnay waay, fi ahlihi, ci ñoñam, wa maalihi, ak alalam, wa jaarihi, ak dëkkandooram, tukaffiruha alsalaatu wa siyaamu wa sadaqatu. Li koy faral waay ji mooy nay woor, nay julli, nay woor, nay génne asaka. Fitna dafay faral di am ci nit ñi lool, waaye fitna ji waay ji di am ci njabootam, ci alalam, ci dëkkandooram, ba muy ay fitna yu bari yu koy nekkal, la koy fayal yooya fitna ba mel ni safara buñ fay ak ndox, nee na julli la ak koor ak saraxe. Yooyu day dàq lu bon lu nekk, ndax Alquran sax wax na ko, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Ku bëgg di am lu baax jamono bu nekk, di mucc ci yu bon yi rek, taxul di julli. Julli nag ak ay rakkam, ay rakkam bokk na ca koor, saraxe, lépp ci la bokk. Kon nag fitna, jullee, koor ak saraxe daf koy dàq. Te yonent sax sallallahu alayhi wa sallam ci hadis yi jàngoon nañ benn muy wax ne na ngeen dawal seen bopp ak seen njaboot safara. Te Na ngeen koy dawee jëf ya mën na bari, waaye benn tàndarma bu ngeen am sax jël genn wàllu tàndarma nga saaxee ko dàqal na leen safara soosa yéen seen njaboot yëpp. Kon julli, koor, génne sarax day fay fitna. Laysa asalu an tihi. Waaw, bi nga wax de baax na sax de, waaye man de laajuma bii, bëgg naa ko ma indil beneen xaddis bu dul bi nga indi. Asalu, maa ngi laaj anil lati ca ba nga xam ne tamuuju kama yamuujul baxru. Maa ngi wax xaddis ba nga xam ne day wax ci fitna, te fitna ba war a bari lool, yaatu lool, ba xaw a daj ñëpp ni duusu géej gi dajee géej bi. Fitna yu bari yooyu war a ñëw laay laaj man. Yow bi nga wax fitnaay benn waaye la te am na lu koy fay, waaye fitna bu mag bu war a ñëw laay laaj man. Xaala mu ne inna duna zalika baaban muxlaqan, li dox sa digganteeg moom benn bunt rek la bu tëju. Junjëngoogu nag ci wax Amara laajoon, mu tontu ko ko, mu ne ko du bii, beneen laa bëgg. Mu ne ko li dox sa digganteeg moom benn bunt buñ tëj rek la. Lan mooy bunt boobu? Xaala mu ne fa yuftaxu aw yuksaru, bunt ba dañ koy ub wala day toj wala dañ koy fatt. Qaala yuksaru, qaala dalika ajdaru ala yuxlaqa illa yawm alqiyama. Bunt boobu moo gën a yeyoo duñ ko tëj illa yawm alqiyama. Li mooy ban wax? Fa qul naa ñu ne ko li Masruux, fa qul naa ñu wax li Masruuqin, ku tudd Masruux, ñu wax ko ne ko saluhu, laaj ko, akaana Omaru yaalamu minal manil baabu, ndax Omar mii di laaj laaj bi moom xam na kuy bunt bi. Dégg ngeen wax jeeti itam, manil baabu, ah kan mooy bunt bi? Xam nga inna duna zalika baaban muxlaqan, sa digganteeg moom benn baat rek, benn bunt rek fa nekk bu tëju. Omar wax na, mu ne ko waaw, laaj ko bunt boobu kan la, manil baabu, kuy bunt ba? Fa sa'alahu, mu laaj ko, fa qaala, mu ne ko naam, kama yaalamu anna duna gadin al laylata. Ni muy xamee, xam na ko kay, ni mu ko xamee kay mu ngi mel ni ni mu xamee ne fii ak ëllëg guddi gi fi jaar. Buñ ne ëllëg rek ku nekk xam na ne guddee fa jaar, guddee fa jaar. Kon ni mu xamee ne fii ak ëllëg guddi gi fi jaar, na xam ne fii ak fitna ba itam benn bunt rek fa jaar. Bunt booba nag kan la? Hadis bi moom ay junj rek la. Waaye bu sa gëstu, bu sa yàgg a jàng siira yaatoo tuuti, di nga ca am loo ca mën a déggee ne xanaa boobu mbir moom mooy man. Xam nga Omar ibn Xattaab ba mu ñëwee ba jeexal rek, Osman moo ca topp. Osman ibn Affan nag ba mu ñëwee rek la fitna ñëw. Yàlla namee loola, du Ousmane a indi fitna, waaye fitna ñëw rek ci jamonoy Ousmane. Fitna jooja rëy, yaatu, daj mbooleem jullit ñi, te fitna ja mooy bañ reyee Seydina Ousmane itam. Yonent noonu la buñ ko reyee rek dootul baax mukk. Fitna jooja nag moo law yàq lépp lu yàqu ba tey. Mun nga wax ne coup d'état yi am yépp ñu ngi jógee ci coup d'état boobu rek. Kon digganteem ak Omar, Omar a fa jaar rek, ba fa Omar jeexalee rek la fitna ba yegg si. Abu Hurayrata mu ngi nettali ne yonent sallallahu alayhi wa sallam joxoon na ko mbuus moo xam ne daf ko ko joxoon ne ko nag mbuus mi loo soxla ci sa dund rek dugalal sa loxo jël ko ca, waaye bul kumpa nag, bul seet luy des. Fekk seet loolu des da ngay soxla di jël rek, mbuus ma du jeex mukk. Mu jël mbuus ma yóbbu. Ku daan ñeme xiif la, ndax lu yonent daan jàngale mu ngi toog ci wetu yonent di ko mokkal. Nit ñaa ngay liggéey mu ngi yittewoo rek di jàng ci yonent bi rek. Moo tax dégg ngeen Abu Hurayrata, jëlee nañ ci Abu Hurayrata, jëlee nañ ci Abu Hurayrata bari lool, ndax ñeme gam ñeme woon xiif, tax koo yonent bi di jàng rek. Fu nekk la daan jéem a dem di wër di wuti lu mu lekk ba mën a dellu si waat ci yonent. Ba benn bis mu ngi taseeg nee na Omar ibn Xattaab di ko laaj benn masala. Ab dajeeg Omar di ko laaj masala bi, kenn ku ci nekk wan ko ne ko daal man daal yaa ma su ma dégg ci des na. Mu ne nag ba ma leen koy laaj ñoom ñaar ñëpp maa leen ko gënoon a xam, waaye dama génne ci jàkka ji gis leen, laaj leen ko, bëgg kenn ku ci nekk ànd ak man dem ak man këram jox ma lu ma lekk rek laa bëggoon. Kenn ku ci nekk di ma gàntal ca tontu ba, maa leen ko gënoon a xam sax.
Luñ ma dimbalee ci lekk seen kër rek laa bëggoon. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sax dafa jaar ci xiif boobu, waaye nag mën nañ caa déggee daal lu bari mu ngi ci dund. Yonent bi moom rek mooy jëmm koom, lu mu bëgg mën na ko am, ndax moom mooy kanzul azam, ifaadatika minka ilayka mooy lépp. Waaye ak yim doon lépp, doj yi di ko woo naan ko kay def ñu ñuy or, mu nga nekk ci xiif, te léeg-léeg day woor lu man 3 fan du am lu mu dogee. Bu guddi jotee amul lu mu lekk, mu yaatal ba ëllëg nekk ci xiif boobu. Ba benn bis dem na ci jàkka ja te xiif rek ko fa yóbbu, fekk fa Aboubacar, fekk fa Omar, kenn ku nekk laaj sa morom loo fi wut waxtu yi, mu ne ko xiifa ma dàq sama kër. Te montagne yaa ngi koy woo naan ko kay def ni ñuy or, faalewul. Ba jël nag benn bis mbuus jox ko Abu Hurayra te ne ko mbuus màngoogu loo soxla jël ko ci, boo ko kumpawul du jeex mukk. Xanaa kay mënoon naa am mbuus moomu moom, waaye du lu ko yitteel. Abu Hurayra nag ne mbuus ma bi Usmaan ibn Affaan faatoo, fitna ya daj nekkal jullit ñi ñëpp, nekkal ko ni nekkalee ñëpp, waaye mu ne beneen fitna juddoo na ca boo xam ne moom rekk ko yëg, mooy mbuusam ma ci la réeree. Kon nag fitna biñ doon wax Amar di ko laaj, xanaa boobu fitna bii la boobu. Xadis bi daf ko tënk rek, daf ko lëmas rek ci biir wax, waaye daal lañ ca dégg luñ mën a jegeelee fitna bi, mun nañu wax ne Omar ibn Xattaab mi ko doon laaj, xanaa fitna bii rek la yëgoon ci yëgu baatin ne war na ñëw, wala ci njàngaleem Yonent ne war na ñëw, mu xam ne kon benn bunt la rek, bu jeexee rek bunt ba day ubbeekuwaat ci topp ci la fitna bay ñëwee, wala ñu ne buñ ne suba la, suba xam nañ ne rek benn bés fi jaar, buñ ne ëllëg rek bu jigee fi jaar. Kon ñu jël dégg boobu jéem ko àpp dëkkal ko ci déggin bi rek, ndax ñu mën a dégg xadis bi. Rawaahu solo na ko ash-Shaykhaani wa Tirmidi. An Jaabirin radiyallahu anhu anna rajulan, naka waay, saala laaj na annabiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala mu ne: arayta ida sallaytu alsalawaati, ndax gisuloo ne su fekkee ne julli naa julli yi juróom, almaktubaat yi nga xam ne dañ leen farataal ci ñun ñu war ko julli, wa sumtu ma woo ramadaana weeru koor, wa ahlaltul xalaala may doyloo yu ala yu dagan yi ci lekk yi, wa xaramtul xaraama ma bàyyi yu ñu araamal yi yépp, lam azid ala dalika te dolliwuma ca jëfee yuñ digle yi dara. Ah adxulul jannata, ndax dinaa dugg àjjana? Ah adxulul jannata, ndax kon dinaa dugg àjjana? Qaala mu ne ko naam, waaw waaw, kon kay dina dugg àjjana. Qaala mu ne wallahi maa ngi gën ci Yàlla ne laa azidu ala zalika shay'an, yooyu ñu wax ne mooy farata du ma ca dolli dara. Kon ñu dellu si waat rek waxaat ko la ko yonent waxoon, bu fekkee li mu wax dëgg la, xool leen ko xam ni su àjjana gi. Te rawaahu solo na ko Muslimun. An Muaz ibni Jabalin radiyallahu anhu qaala nee na kuntu nekkoon naa maa annabii sallallahu alayhi wa sallam fi safarin ci tukki, fa asbaxtu yawman ma xëy benn bés qariban minhu di ku jege yonent bi, ma jege jëfteeg moom lool, wa nahnu nasiru fekk ñu ngi àndandoor di dox nag ci tukki bi. Fa qultu ma ne ko yaa rasulallahi, yow yonentam Yàlla bi, axbir nii xamal ma bi amalin ci jëf joo xam ne yudxilu nii dana ma dugal aljannata ajjana, xamal ma jëf joo xam ne dinaa ci mën a duggee ajjana, wa yubaa'idu nii mu soril ma ani naari ci safara. Qaala yonent ne ko laqad sa'altanii laaj nga ma an hasimin ci lu rëy, yaa ma laaj lu rëy lu lay musal ci safara te di la dugal ajjana. Ah wa innahu naka moom lu mel noonu de la yasirun lu yomb la ala man yassarahu llahu alayhi, lu yomb la ci ku ko Yàlla yombalal. Ngeen déggee ci nag ni rek texe moom Yàlla rek da koy may jaamam, waaye nag texe de lu yomb la ci ki nga xam ne ku Yàlla may texe la. Mooy lan? Jëfee luy mayee texe da yomb ka nga xam ne texe nekkal na ko. Kullun muyassarun lima xuliqa la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Kenn ku nekk lañ ko bind ne moo war a doon mayam, yoon ba muy jaar ba yegg ca loola jot may ga day yomb lool. Kon nag laaj nga ma lu rëy lool de, waaye nag wa innahu la yasirun lu yomb la ala man yassarahu llahu, Fekk ki nga xam ne Yàlla yombalal na ko ko. Loola nag nga bëgg naka la? Laaj nga ma ko, waaye tonton gi: taabudullaha, na ngay jaamu Yàlla, wala tusriku bihi shay'an, te bul ko bokkaale dara. Jaamul Yàlla te bul ko bokkaale kenn, bul ko bokkaale dara. Ak a jafe jaamu Yàlla te doo ko bokkaale dara. Te Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkaale ngi sew, naqaree xàmmi, naqaree gis, ba mel ni aw xorondong woo xam ne mu ngi ci montagne bi gën a gudd ci montagne yi, ratax ba gën a ratax luy ratax, lëndëm ga nga xam ne dana tëru, kenn mënu caa gis dara. Xorondong bu tuuti woowa ca montagne bu kawe booba, rataxaayu montagne ba nga xam ne lu cay dox kenn mënul dégg yëngatu doxin ba, rawatina ñu ne ab xorondong moo cay dox, nam naqaree déggee ak nam naqaree gisee. Nee na bokkaale na la sewee ci xeet bi, lu jëfee mucc la. Te Yàlla nee na dana bale mboolem bàkkaar yi ba mu des bàkkaar ak bokkaale. Waaw, ndax bokkaale bii ci la bokk? Kon bu ci bokkee kuy mucc? Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu war a jëriñu. Kon nag moo tax mu ne ko laaj nga ma lu jafe, lu rëy, waaye nag kaka Yàlla yombalal te day yomb ca moom. Waaye daal na nga xam ne mooy nga jaamu Yàlla te doo ko bokkaale ak dara, dara, dara. Yàlla rek, Yàlla bi ahadun ahadun. Wa tuqiimu salaata, kon mooy na nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, waaye nag na nga ca teg mate li sharia. Tuqiimu salaata, na ngay taxawal julli juróom. Wa tu'ti zakata, na ngay joxe azaka. Wa tasuumu ramadaana, na ngay woor weeru koor. Wa taxujjul bayta, na ngay aji Màkka bu fekkee ne am nga kàttanam ci wér gu yaram ak alal ju la mën a yóbbu ba nga yegg. Suma xaala ba tey mu ne ko ala adulluka, ndax du ma la tegtal ala abwaabil xayri, ci bunti àjjana yépp? Ndax lu ma la tegtal bunti àjjana yi la lay may nga yegg ca ba mën ko jot? Tontu mooy lan kon? Ah kay. Mu ne ko asawmu mooy koor, ndax koor de moom junnatun, pakk la buy dox diggante nit ak safara. Wa sadaqatu, ak saraxe, sarax moom it tutfi'ul xati'ata, dafay fay yu ñaaw yi ba ñu faxasu set wecc, kama yutfi'ul maa'u naara, nit nga xamee ne noonu la safara di fayee ci ndox, naka noonu itam yu bon yi noonu la ñuy fayee ñoom itam ci sarax. Wa salaatu julli, wa salaatu rajuli, jullig waay, min jawfi leyli, ci diggu guddi, mu jóg jàpp taxawal ay jullim. Nee na shi'aaru saalihiina, mooy màndargay saalixuuna yi. Boo déggee ñu ne saalix rek, waa ji saalix la, bokk na ca la ñuy xamee saalixuuna ya, bu guddi jotee ñoom dañuy jàpp ba set taxawal seeni julli, seen melokaan la taxawal julli ci diggu guddi. Qaala ba tey mu ne ko suma tallaa, ba mu waxee loola ba pare nag, yonent jàng nag ne tatajafa junubu anil madaaji hatta balaxa yaamaluuna. Yonent dal di ca teg nag jàng aaya ba nga xam ne Yàlla cay wax loo xam ne day tegtale ne ñi mel melokaan bii ñoom laa jublu ci wax ji. Tatajafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Aaya bay wax loola, Yàlla day wax ne gaa ya nga xam ne bu guddi jotee tatajaafa junubuhum anil madaaji'i, dañuy bàyyi seen tëdd ya ak nelaw ak na muy neexee, tëdd noppaleku na mu neexee, dañuy yëkkati seen wet ya, dootuñ tëdd. Waaye yad'uuna rabbahum, ñu ngay jaamu seen borom, di ñaan seen borom, xawfan wa tamaan, di ragal mboolem lépp loo xam ne rek mbugalu Yàlla la, wa tamaan, tey fuqale di jéem a yóotu jot lépp loo xam ne mbaaxul Yàlla la. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, te ñooña mel nii lépp luy lu baax lu leen Yàlla wasagal rek dañ cay jox ña ko yeyoo. Moo xam am am la ñu cay joxe, moo xam xam-xam la dañ cay joxe, moo xam kàttan la ci seen jëmm, dañuy dimbale ña ko yeyoo. Ñi mel nii de ñoo moom loola. Yonent ba mu waxee wax ya, aaye boobu la jàng teg ca, sallallahu alayhi wa sallam. Suma qaala ba tey mu wax ko ne ko ala uxbiruka, ndax duma la xamal bi rasil amri, ci boppu mbir mi, Lay dëgg-dëgg mbir mi nag, ndax duma la ko xamal? Xam nga yi mu wax tudd na, bari na. Mu ne nag lay dëgg-dëgg mbir mi nag, ndax duma la ko xamal? Wa amudihi, te mooy kenn lu mag li téye mbir yi ma tudd lépp, lii rek moo ko téye. Wa zirwati sanaamihi, te mooy njoloxtanu la ci gën a kawe. Zirwatu sanaamihi mu ngi mel ni nga ne gëléem, loola ca gannaaw gëléem, ni ñu koy tuddee? Golox booba ca la gën a sori ca gëléem ga, jagañu gëléem. Loolu la ñuy wax zirwatu sanaamihi. Mooy daal mooy njolaxtaanu mbir mi ci mbaax rek. Ndax duma la ko xamal? Ah kay, mooy wax ji. Qultu, ma ne ko, balaa, ah kay, loolu kay laa bëgg a xam, yaa Rasulallah, yow yonent Yàlla bi. Qaala, mu ne ko, yonent ne ko, rasul amri, boppu mbir mi ci mbir yi maye mbaax yépp, di la musal ci yu bon lépp, al islaamu, mooy lislaam. Mooy lislaam. Bu ñu la nee mooy lislaam nag, ñu ne la jullit nga rek, xamal ne mbooleem ndigal ya yaa ngi koy jëfee, mbooleem tere ya yaa ngi koy bàyyi. Wa umuduhu nag, li nga xam ne nag mooy kenug lislaam nag, asalaatu, mooy julli. Bu ñu nee lislaam néeg la, la téye néegub lislaam ba mu mën a taxaw mooy julli. Ku ko bàyyi rek bàyyi na lépp julli. Wa zirwatu sanaamihi, wa zirwatu sanaamihi, la nga xam ne mooy njolaxtaanu lay julli nag, wala lay lislaam, al jihaadu, mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad. Waaye jihaad nag mooy lan? Ndax mooy téye jaase dem ca toolu xeex ba, xeex ak yéefar yi, woo leen ci lislaam rek? Buy loolu te tey jii gisuñ loola, dañuy wax ni jeex na, waaye nañ dellusiwaat jàpp li yonent waxoon rek, jihaad dëgg-dëgg mooy jihaad ak sa bakkan. Mooy jihaadul akbar. Jihaadul akbar, bakkan yaag lam lay woo ci ay bànneex, ku ko def alaku, nga xeex ak moom ba dawloo ko yu bon ya, tegu ci li Yàlla bëgg. Jihaad bu mag baa ngoog. Ku am ku baax, ku am lu baax lu nekk mu ngi ko amee ci loolu, jihaad nafsi. Suma qaala, topp yonent wax ko ne ko, ala uxbiruka, ndax duma la xamal, bi malaaki zalika kullihi, la nga xam ne moom loolu yépp nag, ndax duma la ko xamal? Xam nga mbir mi kon ñëw na ci lu baax, am na lu ko gën a baax, amaan na lu ko gën a baax. Bunta ngi ci nga yeggee ci lu baax, beneen bunta ngi ci nga yeggee ci biir néegub lu baax li, beneen bunta ngi nag moo lay dugal nag ci mbuutum mbaax ya. Ndax duma la ko xamal? Bi malaaki dalika kullihi. Qultu, ma ne ko, balaa, ah kay, ya nabiyallahi. Gis nga kii kat, jege gi jege yonent bi ci tukki ma, àndoo ca ak moom, ba laaj ko lam ca laaj, jëriñu ca, ndax ñun ñëpp duñ ci jëriñoo tey. Nañ dégg. Fa axasa bi lisaanihi, yonent bi mu ko waxee loolu, mu téye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmmiñam. Wa qaala, mu ne ko, kuffa alayka haada, fegal, téyel kii, làmmiñ bii téye ko, moytul lii, morso yàpp wii téye ko. Qultu, ma ne ko, yaa nabiyallahi, yow yonentab Yàlla bi, wa inna, ndax ñun, la mu aaxasoona, dinañ fayanteeg ñun, bi maa natakallamu bihi, ci li ñuy waxee ci làmmiñ bi, li ñuy wax ci suñu làmmiñ yi, Yàlla dina ko fayanteeg ñun. Fa qaala, yonent ne ko, sakilatka ummaka ya Muaasu, sa ndey ñàkk na la, sa ndey ñàkk na la yow Muaas. Du ñaan bu bon bu mu ko ñaanal, waaye waxinu arab la rek. Yaa yow, waaye yaa ñàkk solo. Yow xam waxin yi nga xam rek ci wolof ñu koy waxee, mu mel nii wax ju ñaaw la, fekk sax du waxin bu ñaaw, du ñaan gu bon ci ki ñu koy waxal, waaye waxinu làng nit ki la rek, waxinu aw xeet la. Sakilatka ummuka ya Muaasu, sa ndey ñàkk na la. Hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim aw ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Waaw, ndax foog nga ne am na dara, dara, dara lu dugal ñi dugg safara ba seen kanam yay nuur ci biir safara, seen gémmiñ yi dëpp ca kaw safara, lu dul seen ngóobitu làmmiñ? Xamoo ni li dugal nit ñi safara yëpp seen làmmiñ la. Wax lu jara moytu la. Mën naa baax moom làmmiñ ba dugal boromam àjjana, waaye mën naa bon ba dugal boromam safara. Lii moo tax Umar ibn Xattaab benn bis mu téye làmmiñam wa di dóor rek, di dóor rek. Abubakar ne ko, li ngay def nag? Mu ne ko, daf maa bëgg a alag. Njàngale rek la. Kon nag yonent xamal na ko ne ko njolaxtaanu mbir mi mooy làmmiñ bi, téye ko.
Fexeel daal bu mu génne mukk lu mu warul génne ci wax. Lu baax na ca jógee, lu bon bu mu ci jógee. Moo tax ka doon laaj morso yàpp bi gën a baax ak bi gën a bon, borom xel ma xelaat lu mu war a tontu, daf ko ne làmmiñ la. Moo gën a baax bu baaxee, waaye moo gën a bon bu bonee. Kon nag li yonent jàngale leer na, waaye nee na njollaxtaan ba làmmiñ la. Bari na ku jëf jëfam ju baax lool, teg ca benn kàddu rek jëf ji yëpp yàqu. Waaye nag bari na ku lott ci mën a def jëf ju baax itam, làmmiñam wa tàllee ko rek wax lu baax, ngëneelu jëf yu baax yëpp ñëwal ko ci wax ji. Kon li gën a baax moo gën a bon, li gën a bon moo gën a baax. La koy baaxal mooy xol ba mooy baax rek génnee ca lu baax, xol ba mooy bon it génnee ca lu bon rek. Kon nañ baaxal xol ba, bu baaxee rek suñ lépp baax. Wa hal yakubu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim aw ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim? Rawahu, solo na ko at-Tirmidi yu fil imaani wa saxaxahu. Tirmidi yi moo ko nettali, waaye ba mu koy nettali mu ngi ko nettali ci bunt ba nga xam ne ci lay nettalee ci wàllu gëm Yàlla, wéral ko it. An Abi Umamata radiallahu anhu qultu, ma wax, moom Abi Umama day nettali ne wa qultu, ma wax ne yaa rasulallahi, mur nii, digal ma, bi amrin, ci mbir moo xam ne yanfauni llahu bihi, Yàlla dina ma ci jëriñee. Yow yonent daal, bëgg naa nga digal ma mbir moo xam ne Yàlla daf ma ci jëriñee ba faw. Xaala, mu ne ko moom yonent, alayka bi siyaami, taqool ak koor, fa innahu, naka moom koor, la misla lahu, amul dara lu mel ni moom ci lu la mën a jëriñ. Koor, xam ngeen ki koy def, téyeloo nañ ko làmmiñam, téye nañ loo nañ ko lépp luy cëram bu mënoon a jëfee lu bon, ubbil nañ ko bunti àjjana ya, àjjana nga koy woo, tëjal nañ ko bunti safara ya, seytaane nekk fa, tënk nañ ko ba mën a def lu bon amu fa, lu koy def loolu bon amu fa. Kon ba mu ko diggee lu koy jëriñ ci Yàlla, lam ko sant mooy koor. Kon nag koor bañ a lekk la jamono bu nekk, wala koor téye say cër la, doo mën a def lu bon jamono bu nekk. Nañ dégg ne daal koor la, lépp luy tax ñu mën a jàpp ci lu bon rek nañ ca jàpp, ñoo nga ca koor ga. Hadis la boo xam ne rawaahu, solo na ko annasaiyu wal xaakimu wa saxaxahu, muy lu ñu wéral. Hadis yaa ngi, bunt baa ngi tàmbali buntab koor. Njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara ci yiw lu dul jàngale na ko. Moom ak nekkam gi rek tëj na mbooleem bunti safara, waaye ubbi na mbooleem bunti àjjana. Kon nekkug yonent bi rek ma ne koor la. Jaam yaa ngi nag ne ñu nekk ci yonent bi, bu ñu nekkee ci yonent bi rek ñoo ngi ci weeru koor. Mbooleem seytaane ya dañ leen di tënk ci feeñug yonent, mbooleem bunti àjjana ya dañ leen di ubbi ci feeñug yonent, mbooleem bunti safara ya dañ leen di tëj ci feeñug yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag na yonent nekk ak ñun, ñu nekk ci koor jamono bu nekk, takkoog ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waxee ne Yàlla, buñ noppee ne Yàlla,